Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu rek, di leen toppal lépp luy làmb wala bokk muy actualité te bokk ci réew mi, dañ koy jëlee jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën a am comme ni nga ko bëggee saa su ne. Tey nag seet si waat naa le coach de école de Balla Gaye, muy Lamine Faye alias Lamine Golo. Fas yéene waxtaan ak moom ci actualité ci réew mi, waaye tamit rawatina école de lutte Balla Gaye, combat yi nga xam te ne bi jël nañ ko la bokk waa Guédiawaye, combat yi am yëpp ay combat derby la, combat phare la, yëpp dinañ ci waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a continuer waxtaan bi. Lamine, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar.
Thierno, maa ngi lay fay, di la siyaare, di la nuyu, di nuyu monde entier, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak bépp sénégalais rek ak axlu làmb yëpp, maa ngi nuyu ñëpp.
Naka làmb ji ak réew mi?
Waaw, ñu ngi ci di dóor rek, yaa ma gën a xam, ñu ngi ci di dangi dangi rek.
Combat yi dafa mel ni macha Allah, école de Balla Gaye ren combat yi xaw na fa bari tuuti.
Waaw, macha Allah, bari nañ fa moom, wax dëgg Yàlla, ndax fi léegi su ma la waxee booy presque ñëpp am nañ combat. Ñëpp am nañ combat. Au plus tard maa ngi félicité waale Thiatou Souleymane Diaw ak Adama Ngom numéro 2, nga xam samedi bi passé ñoom ñaar ñëpp a doon bëri si même journée. Ñoom ñaar ñëpp ku si nekk daan jël bu rëy. Maa ngi leen di félicité te leen ndam li yàlla na leen jik. Combat yi si des tamit sunu borom defal ñu si ndam rek.
Tey école de lutte Balla Gaye am ay combat yu bëri, ñu jëm ci préparation, loolu day yombal liggéey bi wala par benn benn mooy gën a yombal liggéey?
Non, day yombal liggéey bi rek, ndax préparation bu bari moom dañuy jugoon, ñoom ñëpp ay xàccandoo rek, ku si nekk xam da ngaa am bis ba mu dalay jaral. Te defe naa ni ñoom ci loolu lañ nekk, moo tax ñu ngi bokk di entraîner doo ensemble.
Ñëpp ni combat yi ngeen am ren gëj ngeen ko am, ndax ku wax Thiat Daouda Fall digganteem ak Pape Ndoye taxaw na, diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène, waaye diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Maguette Seck am na ci combat digganteem ak Albarka Kayre wala bokk Mbagnick Kayre. Combat yooyu tey. Youssou Ndour waa ak Talfa.
Lo Karim am na si combat mook Benteñe. Ñoom ñëpp maa leen di ñaanal daal ndam.
Sa Thiès mi ngi waat ci examen pour duggaat ci biir VIP yi, ndax defoon na examen digganteem ak Boy Niang, mu échec ko, jëmaat na ci beneen combat muy digganteem ak Eumeu Sène, te ki muy bëreel duggoon na école de lutte Balla Gaye daan grand frère am deux fois, moom troisième fois mu war a bëreek moom. Naka la koy préparer ak naka la ko war a mën a entamer ba am ci ndam?
Waaw, di ñaan rek Yàlla yeggale ñu seeg jàmm te may ko ndam rek, ndax man moom ndam li rek moo ma ñor, te maa ngi koy ñaanal combat bi mu dënmal moom Sa Thiès, yàlla na ko sunu borom defal ndam si barke Seydina Mohamed, ndax combat buñ soxla la te combat bu mu soxla la. Maa ngi koy ñaanal mu préparé ko si jàmm, Yàlla bañ a am benn ndog-ndog moo Eumeu Sène yëpp, Yàlla may leen jàmm. Sa Thiès nag sunu borom defal ko ndam, ndax moom mooy xale te wax dëgg Yàlla yegg jot na mu yegg fa mu bëgg a yegg. Maa ngi ñaan rek combat bi mu jëm si diggante mook Eumeu Sène le 5, yàlla na ko sunu borom yombalal, may nda Sa Thiès ndam bu seddu guy.
Di bëreeg ndaanaan bu mel ni Eumeu Sène, ci la la war rek moom Sa Thiès, ci li ko war a mën a may ndam?
Ci liggéey rek, ci liggéey rek la nekk, mooy rek sérieux, liggéey, nëbbatu, te ñëpp xam nañ Sa Thiès mu ngi ci loolu. Su amee combat moom, même su amul combat day entraîné sàkkamtumaak su amee combat. Moom côté sport moom tiitalu ma ko ci. Maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy rek.
Mais am nga yaakaar ni li grand frère am esegoon ci Eumeu Sène, moom Sa Thiès war na ko mën a réussir?
Waaw, ndax lépp sunu borom la rek. Yàlla mën na la xañ fee may fii. Maa ngi koy ñaanal xañ bi mu ñu xañ fee, yàlla nañu may fii rek.
Ana Balla Gaye, yaa ngi déggante?
Non, mu ngi ci jàmm ak salaam. Mu ngi ci jàmm, mu ngay préparé. Balla Gaye kay mu nga France di préparé combat.
Mais tamit nag jël na combat, ñëpp ne jël na combat.
Waaw, di ko ñaanal ndam rek moom tamit encore une fois, ndax Balla Gaye toll na si moment yoo xam ne fi mu ne nii ndam rek moo ko arrangé, surtout si combat bii mu jël. Maa ngi koy ñaanal lépp lu ko tax a jóg rek mu daj di ko sonn ngir ko am ndam, yàlla na ko sunu borom defal.
Ñeneen ñi combat risque la, yow jàpp nga ne combat risque la wala?
Balla Gaye carrière am yëpp, Balla Gaye daa mës a bëre combat bu dul risque.
Balla bi raw ci.
Non, koo daan ba pare nan la nekkee combat risque si yow?
Fi Balla Gaye toll ci carrière am ci biir làmb, jóge ci défaite te bokk ci biir làmb, jilaat ku nga xamante ne bi mi ngi ci ay série de victoire.
Mais Thier, nañ ko ñaanal ndam rek. Balla Gaye moom nañ ko ñaanal ndam rek bu seddu guy, ndax xam naa ne ndam rek moo ko jëg, te wax dëgg Yàlla sama xol laa ko tibbee. Su fekkoon man maa yor ndam, barke Alxuraan, kon jarul muy sonn, jarul muy dem fenn, da koy am. Mais Yàlla moo yor ndam. Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko sunu borom defal ndam ci combat bi, ndax Thier, combat bi dafa laajul wax ju bari quoi. Ndax combat confirmation la, ndax Balla Gaye toll na foo xam ne fi mu ne nii, yaakaar naa ni communication bi bareetul.
Jarusul sax ñuy wax ci combat bi. Man daal li ma mën a yem ci combat ba yem ci mooy ndam la Balla Gaye soxla, te ndam moo tax muy sonn. Lépp lu mu sonn ci combat bi rek, Yàlla na ko sunu borom defal.
Lan moo ko mën a may ndam ci combat bi?
Liggéey rek. Ci lii mu nekk nii, liggéey.
Bee passé dañu joxoon favori bi Tapha Tine ci wàllu xeex, ñu ne bu ñu xeexee Tapha Tine moo ci avantage wu à 100 %. Bu dee ci wàllu bëre, Balla Gaye moo ci avantage wu. Ñu gis Balla Gaye bàyyi bëre bi, ñëw ci xeex bi, éliminer Tapha Tine ci xeex bi, daan ko. Tey bii même la chose, li gars yi waxoon la ñu waxaat. Loo gisee loolu yow?
Non, muy bëri di xeex ak yëpp am na solo, mais man daal ndam bi moo ëpp jariñ. Muy na ko Balla Gaye dumaak na ko Balla Gaye def yooyu yëpp, man na arbitre yëkkati loxoom rek, loolu laay ñaanal Balla Gaye, muy ndam.
Muy ndam. Am nga ci njort?
Bu baax sax. Ah non, man yàgg naa ko, Balla Gaye du bëre kenn may am xel ñaar ci moom. Ndax man xam naa ko, xam naa qualité yi nekk ci moom. Su liggéeyee rek am wér, am tan ban ndog-ndog bar koo daj. Tiitaluma ko kenn, te Yàlla bu ko dara dal rek. Loolu laa koy ñaanal.
Talfa, Youssou Ndour, ñëpp ne Youssou Ndour lu tax mu jël Talfa?
Làmb la rek, làmb la rek. Youssou Ndour daa toll si bërëb, Talfa toll si bëre. Làmb la rek, ndax làmb ji léegi cee rawante dafay amatul, amateur mooy boole ak xaalis. Maa ngi ñaanal Youssou Ndour daal ndam bu sedd guy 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 guy, Yàlla na ko am si kaw Talfa.
Gamer bi la am de, gamer bi.
Waaw, loolu lépp dëgg la, ndam lee ëpp solo, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Man loolu rek laa koy ñaanal.
Am nga ci yaakaar?
Am naa ci yaakaar bu baax. Youssou mbër la, xale la te ragalul. Loo ko digal mu def ko, te wax dëgg Yàlla bëgg na. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko sunu borom defal ndam. Di nuyu Talfa aussi au passage, muy booy bu yaru ku ma jox cër. Ma estimé ko lool, ndax ñun dañuy dund làmb, bëgg sport bi. Te suñ gisee ku koy dund bëgg sport bi tamit, da nga koy yéene. Mais tamit du ma ko ñaanal bii paa, ndax day bëreeg sama doom, sama poulain. Waaw, muy Youssou, Yàlla na ko su Youssou may daan, incha Allahu rabbi.
Duggoon na Géejawaay de ci lu yàggul dara, te gis nga li mu def bi mu fi duggee, duggaan na Géejawaay encore.
Non Thier, loolu du dara.
Te nee na école de lutte Balla Gaye li mu fa bëgg du pour Youssou Ndour moo ko fay te moo ko fay.
Yàlla baax na Thier, xam nga kenn du jiitu yàgg, kenn du jiitu Yàlla si ay mbiram. Kenn du jiitu Yàlla si ay mbiram. Li ñuy ñaan rek mooy jour ba, incha Allahu rabbi, la première. Youssou, Yàlla na ko Yàlla may ndam rek.
Ba tey Thiat Daouda Fall amoon na combat digganteem ak Pape Ndoye, mais man daal lan la quoi, combat yi diis gi mu diis, métti yi mu métti, ngeen jël combat yooyu.
Waa dara, làmb la rek, ay xale lañ ñoom ñëpp te dañ see toll. Te Thiat Daouda Fall ñëpp xam nañu champion la te mbër la te am na ngëm-ngëm, bëgg na. Thier, ku bëgg moo jar a jàppale. Te ñoom ñëpp li ma leen di ñaanal rek mooy combat bii mu dënmal mook Pam Ndoye tamit, Yàlla na ko sunu borom defal ndam bu sedd guy guy guy.
Ah, attaquant la am de.
Waa Thiat Daouda Fall tamit attaquant la, dañuy daje rek.
Bu ñu dajee lu fay xew? Tàkk-tàkk day bari.
Non, xeex ak bëre la Thier. Caat xale la. Te xale moom soo ko amee loo koy moytuloo rek mooy bàyyiloo ko. Il fallait mu jël combat yu risque yu metti yi nga xam yëpp dañ naan tey mu dee. Ci yii la war a mën a wanee boppam. Te maa ngi koy ñaanal sunu borom defal ko ndam bu sedd guy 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 moom tamit ci kaw Pam Ndoye.
Passé da nga daan daal di sinap bii moom looy def?
Lu mu laaj rek, xalaataguñu lu ñu war a def, mais lu mu laaj rek ñu def ko. Waaw, lu mu laaj rek ñu def ko, mais ndam daal laa leen yéene ñoom ñëpp. Yàlla na sunu borom defal leen ndam. Muy Balla Gaye, Sa Thiès, Youssou Ndour, Thiatou Daouda Fall, Lo Karim, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Ak Lat Dior tamit am na combat moom tamit. Waaw, mook bébé Jackson maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy moom tamit. Dugar Pël tamit am na combat mook fils de Fodé. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal ndam bu sedd guy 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 rek laa leen di ñaanal.
Mais tey ndax jaaduwul tey ñu am combat yu mel noonu heure bi, ndax jaaduwul tey ñu ñëw pour teel a regroupé wu pour mën a liggéey ci combat yi?
Non, dinañ entraîner, ndax ñoom ñëpp làmb daa am lu mu laaj léegi. Ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, monsieur Youssou Ndour ak ñoom ñëpp, man maa leen joxul ndigalu nañ def dem, nañ dem def benn petite hivernale bu ndaw rek, muy yokk seen muscle yi tuuti, muy dem chargé wu, mooy def musculation, yéeg din dem géej. Su combat bi desee nag un, waaw, ba des demee un mois 15 jours, ñoom ñëpp nag man leen kaay leen. Ku ci nekk li ma bëgg ci yow rek dinaa ko def ci yow, incha Allah.
Ba tey Maguette Seck muy Boy Niang numéro 2 jël na combat de, sa xarit, digganteem ak Mbagnick Kaïré.
Du ma ci wax.
Ndax lan?
Non, mënuma ko, dama ko ci mënta wax rek.
Mais la moo tax ah doo coach école de Balla Gaye?
Non, man du ma kët sam man.
Mais non, mënoo nekk écurie pare ni kii maay coach am, kii du ma coach am, mënut a nekk Lamine.
Thier, am na loo xam ne du débat.
Ah, lu tax?
Waaw, déglu ma, xam nga am na lu tax loolu du débat. Du romb na la léegi si parking bi fii ma toog. Du nuyu na la, nuyuwuma.
Ah bon, su nekk ci biir.
Waaw, déglu ma Thier, Thier, buñ ci développé, ndax xam nga lu tax? Bëgguma di jaar si turu nit di tooñ. Nit su la bàyyee da nga koy bàyyi. Nit su la mënee ni day dem sans yow, yow it war ni ko mën naa dem sans yow. Àdduna yàggul te àdduna bi dafa jeex ba pare. Dara lu ñaaw xaj. Déglu ma Thier, déglu ma. Man du ma fi nekk di tontonteeg nit, du ma fi nekk di waxalanteeg nit.
Nit la koo xam ne tey ji yàgg na toog naan Lamine Golo mooy sama lii, mooy sama lii. Yàggaat tourné waat toog naan Lamine Golo nii, Lamine Golo naa, Lamine Golo naa. Lu nekk chaque jour mu défier ma ko. Mais lépp lu ma wax rek dama koy bàyyeeg sunu borom. Ndax Yàlla mooy borom mbaar mi quoi, gëmul nelawul quoi. Man sam bopp su ma toogee wéet fii, nit ku nekk yaa mën a juger sa bopp. Man sam bopp su ma toogee wéet xam naa man maay kan, ak su ma wéetul sax xam naa lu nekk sama xol. Su ma ko yéenee lu ñaaw, Yàlla na ma sunu borom, Yàlla naa ko ci jiitu. Su fekkee yéene naa ko safaan wala lu ñaaw, Yàlla naa ko ci jiitu. Mais am naa droit, mënumaa développer si ay mbiram.
Mais xam nga yéene woo ko lu ñaaw, moom tamit yéene woo lu ñaaw. Xëy na malentendu yi erreur day am si ñaar ñu nga xam dañuy nekk. Mais tey mënul yor licence école de lutte Balla Gaye di fa entraîner, jël combat ci turu écurie bi, te yow ngay coach bi nga ne mënoo wax ci combat wu tamit mënut a nekk la.
Non, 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 loolu du problème, loolu du problème. Man combat bi rek dèjà yaa ma ko wax nii. Waaw, yaa ma ko wax nii, moo tax ma wax gën laa xamal lii sax. Man yaa ma ko wax nii, ñoom ñëpp man ña fa ne ñëpp amul kenn ku si jël combat te tey ji xëy na yëguma ko. Mais man yow yaa ma ko wax nii, te xam nga rek loo yëgul doo ci mën a développer, doo ci mën a sori. Maa ngi koy ñaanal rek lim ci bëgg Yàlla na ko sunu borom defal daal. Ndam lim ci bëgg ba jël combat bi Yàlla na ko Yàlla may, mais leneen moom mënu ma ko cee développer.
Est-ce que tey Guédiawaye tey soxla na yu mel nii, kii jaar fii, kii jaar fii?
Non, man jaaruma fenn. Chaque jour man maa ngi sama liggéey. Man maa ngi nekk ci li ma war a nekk, maa ngi ci école bi, maa ngi entraîné, maag booy yi ñu ngi nekkandoo, ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm ak ñu ngi ci salaam. Man aw maa kenn problème Thier. Man su ku ma amal problème nii laay def, da ngay wax man la du ma wax ci ay waxam. Te nit ku nekk nag ku bëggul tooñ am nga droit wax loolu. Man Thier du ma naa féq, du ma wax lu ma gëmul. Man je suis naturel, lu ma wax rek loolu laa gëm. Léeg-léeg nga toog nit di commentaire naan kii moo yàq géej waaye kii moo seytaane, kii moo def li, mais parce que ñooñu dañoo xamul Lamine. Ku xam-xam Lamine da xam Lamine nii la def. Bëgguma di tooñ te mën naa wax loo xam ne di wax ba dugg ci loo xam ne tey jii ëllëg su ma waxee ci moom nga dem nga wax ko loolu mu tontoo ma leneen, ku tooñ boppam du man. Mais soo ma laajee man la mënumaa cooti ci ay mbiram rek, da nga ma koy jéggal rek ñu bañ cee développé, ñu continuer suñu émission. Waaw, ñu dem sama doomu nday Fallou, sëñ Fallou.
Mais loo yor nii rek Lamine?
Non, kii warga bu baax la Thier.
Sama Lamine yaa ngi publicité de.
Non, du publicité.
Mais da ngay fay de.
Non, kii sama xarit la, borom jës tee Jasmine bi. Waa kër sëñ Fallou, waaw. Waaw, mu ngi nii, ataaya bu baax la, warga bu baax a ngi nii Thier. Mu ngi nii.
Mais Lamine, li ngay def is xam après ngay aw service commercial.
Non, déglu ma, service commercial du ci am. Kii magasin bi mu ngi nekk Sandaga, rue Rafinel, angle Ngalando Diouf la nekk. Ku bëgg warga bu baax rek ñëwal dem si sëñ Fallou, mu ngi nii sama xarit.
Da ngay jaay warga wala?
Non, kii sama xarit la, sama ami classe la, ñoo defandoo lépp, fondoo fo d'enfance. Seydina Mohamed xam na ni fayuma dara, mais da di tey ji doomu dëkk bi la. Te ñun Sénégal dañoo soxla kuy investir ñun suñu doomu dëkk. Te ku tey ji sama moroomu jeune su demee ba investir di sama moroom, di sama xarit, di sama lépp. Kon tey ji su soxlaa oto daf may woon ne ma Lamine oto bii laa soxla. Kon tey ji su demee ba dem defar warga boppam di ko jaay, ibbi magasin di ko jaay, kon yoon la ma publicité ko. Jasmine baa ngi nii.
Léegi doo fay?
Non Thier, lan laay fay? Tee Jasmine warga baa ngi nii, tee Jasmine baa ngi nii, waxaat naa leen ko, mu ngi nekk magasin bi, mu ngi nekk Sandaga, rue Rafenel, angle Ngalando Diouf la nekk. Waaw, yéen a ma gën a xam sëñ Fall daal, ku bëgg warga bi sëñ Falloo ngi noonu.
Mais xanaa kon dina jaar ci ETDR Média.
Non, day jaar si ETDR Média. Ku bëgg a sax warga bi woo ko si numéro am direct 77 619 25 02, 77 619 25 02. Sëñ Fall la tudd. Muy warga bu baax, warga bi dafa baax de. Ñun waa parc bi ñun moom la ñuy naan, moom la ñuy naan di si diseer. Mu ngi nii, am na yëpp qualité yëpp mu ngi nii. Waaw, te jasmine baa ngi nii daal, baax na. Ku ci bëgg daal mu ngi nekk Sandaga fi ma la wax ne ak koor gi di ñëw, léeg-léeg nga ndogu ndogu lu baax, guddi gi jot nga bëgg balaa ngay reen nga def ci benn léwal ak deuxième mu reesal ko reesal bu gaaw. Yaa ma gën a xam. Ok.
Lamine, kon kontaan naa ci, looy tàggatoo?
Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant géejawaay gi yëpp. Tey ñaan jàmm, di ñaan jàmm, di ñaan jàmm. Réew mi ñu ngi fiy ñaan jàmm ak salaam, ndax ñun ay doomu Sénégal lañ. Duñ doomu Cameroun, duñ doomu Nigéria, duñ doomu Gambie, ñun ay doomu sénégalais lañ. Kon maa ngi ñaan réew mi Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ko ñaanal sam bopp man tamit, di ko ñaanal ñëpp. Di ñaan école de lutte Balla Gaye, ña fa am combat ñëpp Yàlla na leen sunu borom defal ndam si barke Alxuraan. Di ko jël ndox ndam li nag di ko ñaanal si ki fi njëkk muy Balla Gaye de tête de file bi, maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy contre Tapha Tine. Sa Thiès noonu, Youssou Ndour, Caatu Daouda Fall, Lat Dior, Lo Karim, ñoom ñëpp su ma limee damay ñëw. Ak Jaw 2 tamit am na combat, am na combat moog 10 000 problème, am na combat, maa ngi koy ñaanal moom tamit ndam bu sedd guy, ndax xale yu bëgg lañ quoi. Ñoom ñëpp képp ku fa takk rek tey taxaw couleuru géejawaay tamit te am combat, sunu borom defal la ndam. Alioune Seye 2 maa ngi koy ñaanal tamit ndam bu sedd guy, di ko jaalewaat papaam mu bàyyi laay muy sunu papa, maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd suuf Pikine, Yàlla na ko gënal fi mu jugee, ak papa ya fa nekk yëpp ak sam papa tamit. Di ñaanal kulli mbëru géejawaay guy gi Sunu borom defal ko ndam ñëpp pambaay ñoom ñëpp safara tamit maa ngi koy ñaanal combat am ndam. Moom ñang baalo lay bëreel, ñang sama waay la, sama lépp la, ku ma jox cër la, ndax man ceer dama nekk si foo toll foo xam ne léegi làmb wutatuma ci ennemi. Man mbër yëpp samay waay lañ. Ku ma ci su ma nee la samay waay la, séquma ci kenn wootante téléphone yi, mais ku ma ci romb dinaa la jox cër, nuyoonteeg yow, jàmm santeeg yow. Du ma ci dépassé kenn, du ma ci waxati benn mbër lu ñaaw, ndax àdduna bi léegi foofu la toll. Lu gën a rafet rek moo rafet. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex ak taysiir.
Fi ma ko waroon njëkkee te ma fàtte ko muy kenn ci biir làmb, muy Gris 2, natt bi daloon ci kawam, suñu borom def na nag Yàlla def na ci ndox bu sedd. Loolu noo ko gisee ak taxawaay bi ci waa làmb am démb?
Man de ma part personnel woo naa ko téléphone, mu ngi may dégg. Woo naa ko téléphone pour xamal ni ko mënumaa ñëw, mais ñu ngi ci ginnaawam. Conseillé naa ko, waxtaan naa ak moom, wax ko c'est la première fois, ndax daa am benn copain boo xam ne moo ma jox numéro, ma woo ko. Maa Gris 2 sax demewul noonu, ndax depuis combat Balla Gaye Gris Bordeaux bu njëkk ba lañ xuloo woon, ndax dañoo dajoon boobu rek fugg xale mu romb ma, ma saaga ko, wax ko, mu taxaw ñu jàppante maa moom ba suñu rombee nii la ñuy def. Mais lii nattu la, su jotee kon yoon la te suñu kaw la tegaw muy làmb. Te Gris 2 tamit lu mu bon bon nit ku baax la, jullit la, am ku am yar la, mais teewul tamit faa nga woo ko masaw ko, ndax su dee benn fan sax man maag ko magee loolu la woon. Mais maa ngi koy ñaanal li ko dal ni Yàlla bu mu ko dalati si barke Seydina Mohamed.
Am na solo. Kon mbégte kontaante bu baax a baax ci képp ku ñu doon suivre ci ETDR Média. Ki ñu seeti woon tey mooy Lamine Golo. Dégg nga, wax na ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine, wax ci diggante Sa Thiès, Eumeu Sène, Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye, Talfa, Youssou Ndour ak xale yi nga xamante ni bii am nañ combat nekk école di Balla Gaye, waaye rawatina nekk bi nga xam mooy biir Guédiawaye. Ah, lu mu ci mën doon rek dañ xam ne lépp làmb la, génnul làmb. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waaye nag li mu def nag moom rek moo ko sañ nag, indi wargaam taxaw di publicité. Kon maa ngi koy comprendre naa ko daal, ndax moom kenn la si ñun.
Non Thier, man bu dul loolu ETDR laa bokk média. Man damay taxaw di ba ma fi, man yàgg naa ko kànji borom ETDR, yàgg naa ko publicité bâtiment mi te boobu yoragul site. Kon yoon la tamit, kii sama xarit la, na ma taxawee kànji nekkee sama waay, kii noonu la mel ci man, kii sama xarit la, yoon la tamit. Te mooy li ma la wax rek, c'est nous dans nous rek. Sàkkuwuma ci xaalis, joxuma fukki dërëm, mais dama ko war a def rek def ko.
Kon jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.